Asalaamaaleykum mbokk yi, taw yi ñu doon séntu ci fan yi yëpp nag dana tàmbali ci boori penk réew mi, rawatina diggante Kédougou, Tambacounda ak Bakel ci guddik tey gi lay jëm nag ba bët ci suba. Waaye nag bu ñu demee ba ci àjjuma ji ba jàpp sax gaaw, taw yooyu nag dana laal daanaka gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee ci image satellite bi, dana ñu wan ay niir yoo xam dana jógee diggante Guinée ak Mali wala yaan nag dugg ci dëkk bi. Loolee nag moo ñuy indil taw yi nga xam ne moom la ñuy xaar te muy tàmbali tey ci guddi gi le. Bu ñu xoolee ci prévision guddi tey gi le, ay taw la yoo xam ne dinañ ko séntu tey ci jeexantalu bëccëg gi diggante Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda, maanaam boori Casamance, waaye tamit ci Sénégal oriental bi, boori Kédougou, Tambacounda ak Bakel. Bu ñu demee nag ba ci xaaju guddi gi, ay niir la yoo xam ne dana jógee ci boori Mauritanie, ñooy dugg si ci dëkk bi nag jaaree ko ci boori Matam. Ba tax na foofee ñu ngi fay yaakaar ay taw ci xaaju guddi gi jëm ba bët set. Bu ñu demee nag ba boori diggu dëkk bi, rawatina Linguère ak boori Kaffrine, foofee nag ay taw yu néew lañ fay séntu. Bu ñu xoolee li des ci dëkk bi nag, tekkaaral lañ fay wéy di nemmeeku. Asamaan si nag dana bëri niir ci boori sow, rawatina Ndakaaru ak li ko wër. Waaye bu ñu demee boori bëj gànnaar, foofee nag asamaan si dana leer. Température yi dana dalee ci 20 degré ak 4 jëm ba 20 degré 7 ci boori sow dëkk bi, jàpp bëri boori bëj gànnaar, ba 20 degré 8 ña ngi koy séntu ci Matam, muy température bi gën a kawe. Bu ñu jàllee ba ëllëg mbokk yi, dañuy gis que ni taw yi ñu ngi koy séntu ci goxu réew mi yëpp. Dana tàmbalee nag ci boori penku ëllëg ci suba, rawatina diggante Matam jàpp boori Bakel. Dana dugg si nag nànk ci jëm boori sow, laal diggu dëkk bi, laal bëj Saalum ak boori penku ci diggu bëccëgu ëllëg jëm nag ba boori guddi. Muy daanaka waxtu yoo xam ni ñu ngi fay yaakaar ay taw, taw yu mën a takku nag ci boori Casamance jàpp diggu réew mi jëm nag ba boori Petite Côte, muy Ndakaaru jàpp Mbuur ak boori Thiès. Température yi dana wéy di dal 30 degré ci boori Kédougou, muy température bi fi gën a tuuti ci bëccëgu ajuma ji. Waaye bu ñu demee ba ci boori penku ba boori sow, foofee température dana dalee ci 30 degré ak 1 jëm ba 30 degré ak 2 diggante Ndakaaru ak Thiès. Diggu dëkk bi 30 degré ak 4 ba 30 degré ak 5. Bu ñu demee nag ba boori bëj gànnaar, foofee la température yi di gën a kawe, muy 30 degré 8 lañ fay yaakaar. Bu ñu xoolee bëj gànnaar googule, foofee ñu ngi fay yaakaar ay taw. Dëgg la naam géej naa taw, waaye nag ci àjjuma ji jàpp gaaw sax ñu ngi séntu ay taw ci goxu réew mi yëpp, rawatina ci booru diggu réew mi jàpp Casamance ak Petite Côte, waaye tamit ci boori bëj gànnaar ñu ngi fay séntu ay taw. Mbokk yi nag ci tënk rek lii moo doon xibaar yi. Ay taw la yoo xam ne dana tàmbalee boori penku tey ci guddi yi, waaye nag dana waliyaan laal dëkk bu réew mi yëpp ci àjjuma ji jàpp gaaw gi. Moo doon xibaar yi nag, ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ci yeneen xibaaru météo. Ci diggante bi nag mën ngeen topp suñuy xibaaru météo ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni boori ci Facebook, Twitter, YouTube ak site web ANACIM www.anacim.sn. Ñu leen jox di daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.